Ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di dénk ragal sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy bind lu ko soob, mooy tànn nit lu ko soob. Moo bind asamaan yi, tànn juróom-ñaareel bi asamaan mu gënal ko ca. Moo bind mboolem ajjana ya, tànn ajjanay firdaws mu gënal ko ca. Moo bind mboolem malaayika yi, tànn Jibril ak Mikail ak Israfil ñu gënal ko ca. Moo bind doomi aadama, tànn ña gëm Yàlla ñu gënal ko ca. Ñooñee gëm Yàlla mu tànn yonent ya ñu gënal ko ca. Yonent yooyee mu tànn ci juróom, tudde leen ulul azmi min ar-rusul, ñooñe gënal ko ca. Juróomi ñooñee mu tànnaat ci seen biir ñaar, tudde leen alxalilayni, muy ñaari xaritam yi, muy Ibrahim alayhi salaam ak Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar ñooñu gënal ko ca. Mu wëlbatiku ñaar ñooñi mu tànnaat kenn ki jiital ko, muy Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sunu boroom moo bind suuf, tànn Màkka mu gënal ko ca. Moo bind jamono, tànn ca weer ya weeru Ramadaan mu gënal ko ca. Tànn ca bis ya bisub ajjuma ak bisu arafa ñu gënal ko ca. Bind guddi ya, tànn ca laylatul qadr mu gënal ko ci mboolem guddi ya. Waxtu yi mu tànn ci waxtu ajjuma wa mu gënal ko ci. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajjuma am na waxtu wu néew woo xam ne amul benn jaam boo xam ne dana taxaw di ñaan boroomam lu baax lu dul mu nangul ko ko. Waxtu ajjuma woow yi li ëpp ci boroom xam-xam yi, bal xadiis yi sax am na ci ñëw wax ne mooy bu jant bi di bëgg a sox. Kon jaadu na ci jullit bi bu jantub ajjuma di bëgg a sox mu jagle dara ci waxtoom, jëmale ko ci ñaan boroomam lépp lu baax ndax mu nangul ko ko. Kon moo tànn waxtu woowu mu mel noonu. Tànn ci fukki fan yi fukk par fukk nag, mu tànn ci fukki fan yi nga xam ne ñoo jëkk ci weeru tabaski, muy weeru dul xijja. Fukki fan yi ci gën, fukki fan yuñ barkeel la. Te xam nga ne jullit bi ak dundam dafa barkeel. Barkeel buñ koy wax mooy lu sakkan, nga xam ne mën ngaa def tuuti ñu fay la lu bari. Li gën a màgg ci barkey waxtu yi ak barkey jëf yi mooy koo xam ne Yàlla dalaa xiir nga jëm ci topp Yàlla ak bàyyi mooy ko. Ñaar yooyu ku ko am sa dund barkeel na. Moo tax borom bi ci mbaaxam, ci barkeel goo xam ne jëfi jullit barkeel na ko, mooy boo jëfee benn mu fay la fukk. Loolu dund gu barkeel rek moo ko man. Boo jullee julli juróom fukk lañ la koy fay. Moo tax ci xadis ba borom bi tabaraka wa taala bi nga xamee ne da ko jëkkoon a farataal mu nekk 50 julli, di ko wàññi ba mu agsi ci nekk juróomi julli, dafa wax ne juróom la day ci jëf ji, waaye yool ba nag dama koy bàyyi noona. Mooy ku julli juróomi julli am nga yoolub 50 julli. Kon benn boo def bu nekk am nga fukk. Weeru koor gis nga ko noonu, boo wooree wenn weer wi am nga yoolub fukki weer. Boo ca tegee juróom-benni fan ci shawaal comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee, loolu 60 fan la muy ñaari weer. Loolu moo tax mu ñëw ci lenn ci riwaayaat yi ne bu fekkee ne nit ki woor na weeru koor teg ci juróom-benni fan, am na tuyaabay ku woor àdduna jépp, maanaam ku woor lépp, maanaam fukki weer yi ak ñaar. Ndax weeru koor yi mooy fukki weer yi, juróom-benni fan yi mooy 60 fan yi, moom it muy ñaari weer. Su ko defee loolu am at mu mat sëkk lay doon. Li gën a màgg ci barke fukki fan yi ci niñ ko tudde léegi mooy fukki fan yu dajaloo te màgge noonu te yem ci fukki fan képp. Loolu ñi ngi ko xame képp ci fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski. Place bu màgg la am fa sunu borom tabaraka wa taala. Sunu borom ku bëgg bis yooyu la, ku ko màggal la. Fukki fan yu bari tuyaaba la, fukki fan yu war a néew ay ñaawteef la, fukki fan yu kawe ay daraja la, waaye fukki fan yu am ay topp Yàlla yu xeetoo la itam. Xeetu topp Yàlla bu nekk jullit bi war na ko mën a def ci biir fukki fan yooyu. Doy na ci ay ngëneelam rek ne sunu borom tabaraka wa taala Waat na ci fukki fan yooyu, maanaam giñ na ci bi mu waxee ne wal fajri wa layaalin ashr, mu ne mi ngi waat ci fukki fan. Fukki fan yooyu li ëpp ci boroom xam-xam wala boroom xam-xami tafsir yépp sax, Ibnu Kasir ak ñeneen ñi dul ñoom, nee nañ mooy fukki fan yi jëkk ci weeru tabaski. Te sunu borom tabaraka wa taala buy waat ci dara, lam jublu mooy yëgal bindeef yi ne lu màgg a ngi nii, màggal leen ko. Ngëneel yi bokk na ci ne sunu borom tabaraka wa taala fukki fan yooyu ci la matal diiney lislaam. Te diiney lislaam ak matam li muy firi mooy matug waa lislaam. Su seen diine matee rek, loolu seenu mat lay jur, seeni jëf mat loolu lay jur, seenug yool mat loolu lay jur. Te ci matug diine ci la nit ki di mën a gañee bakkanam bi nga xam ne moo koy digal lu bon, ci lay mën a gañee ay cëram ba mooy Yàlla mën a néew lool ci wàllam. Su ko defee diine ji mat na, ci fukki fan yooyu la mate woon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn àdduna, lim nu bàyyeel kon mooy diine ju leer naññ, diine ju mat sëkk, yoo xam ne dafa mel ni ngir muñ faq aw yoon wuñ defar ba mu leer naññ, nga xam ne boo taxawee di xool da ngay séen fa mu tàmbalee ba fa mu yem, pakk nekku fa, dara lu koy lëndëmal nekku fa. Noonu la yoonu lislaam mel, noonu la mate. Kon yoon wu mel noonu ku ko gis boo jàddee yaa alak sa bopp, waaye diine ja moom leer na. Loolu moo tax yahud yi muy juif yi ci matuk diine jooju bokk na ci yiñ añaane woon jullit yi sax. Benn bis seen benn kàngam bu mag muy boroom xam-xam bu bokk ci yahud yi dafa daje gi Umar ibn al-Xattaab radiallahu taala anhu, mu ne ko yéen day am na laay ju nekk ci seen téere bi, su fekkoon ne ci nun ci ñoom yahud yi la wàcc, nee na kon ñoom bis boobee feet lañ koy def. Laay jooju mooy bi sunu borom tabaraka wa taala waxe ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey jii laa matal seen diine, tey jii la seen diine mat, maanaam li war a wàcc lépp wàcc na. Wa atmamtu alaykum nicmati, ma mott li samay xéewal ci yéen. Wa raditu lakum al islaama diina, gërëm loo naa leen lislaam ji ngeen yor tey ne mooy lislaam ji baax ba faw. Mu ne ko aaya boobu bu wàccoon ci nun kon nun feet la ñuy def bis boobu. Omar ibn al-Xataab ne ko man day aaya jooji ngay wax xam naa fan la wàcc ak kañ la wàcc. Xam naa ne ci bisub Arafa la wàccoon, te xam naa ne bis boobee bisub ajjuma itam la dajeeloon. Kon man ko ci junjal ne ko nun defuñu ko feet boo xam ne feetuk aaya leen ko tudde, waaye fekk na borom bi ba mu koy wàcce bis ba mu ko dajaleen ci nun bisu iid la, muy bisu ajjuma ci boppam, ndax yawmul jumaati iidukum, bisu ajjuma mooy seen feet. Bokk na ci ay ngëneelam moo di mboolem jaamu Yàlla yiñ santaane day daje ci fukki fan yooyu. Kon loolu moo tax mu nekk bis yoo xam ne bisu mat la, fani mat la. Julli yi juróom ñi ngi ci fukki fan yooyu comme ni mu nekk ci yeneen fan yi. Joxe asaka mën na cee am, ndax amaana nit ki joxe asaka alal ji mu yor buy mat at day fekk ci fukki fan yooyu la nekk. Kon joxe asaka day am ci biir fukki fan yooyu. Fukki fan yi koor da ciy am ci képp koo xam ne bëgg naa coobarewu ci koor, daganal nañ ko ci moom. Wala mu nekk Màkka te fekk amul hadiyu, su boobaa woor lay def, su fekkee day aj aj goo xam ne hadiyu moo ca war. Fukki fan yooyu ci la ñuy aj néegu sunu borom ba tabaraka wa taala, te loolu munta am ci yeneen fukki fan yu dul yooyu. Aji Màkka ci jamono jooju dong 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 la mën a am, su xasee weesu mënatu la am ba déwén. Li ci nekk nag ci fukki fan yooyu ci tudd Yàlla ak di ko ñaan ak di ko nangul loo xam ne anam goo xam ne day tegtale tawxiid ak wéetal ko moom sunu borom tabaraka wa taala, néew na muy daje ci yeneen fukki, du daje sax ci yeneen fukki fan. Ndax xam ngeen ne ñaata million ñooy daje Màkka, Yàlla rek moo xam nu nit ña toll, ñépp àndandoo di wax genn kàddu, labbayk allahuma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, inna alhamda wa ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne lépp tawxiid la, lépp sellal la, xeet yépp ànd di ko wax, ak nu seeni melokaan mën a mel, seeni couleur, ak lu seen làmmiñ mën a doon, làkk wuñ mën di làkk ak nuñ mën a mel, ñi àndandoo di wax kàddu tawxiid googu. Kon loolu ndaje mu toll noonu ñépp di yëkkati kàddu tawxiid benn yoon boobu lay am ba déwénati mu door a amaat. Kon yeneen fukki fan yu lu mel noonu amaat amut. Kon daje jaamu Yàlla ci jenn jamono, jaamu Yàlla yépp Fan a jekki-jekki daje ci jenn jamono, loolu day fedd li teraanga joo xam ne jamono jooju am na ko, muy fukki fan yi nga xam ne ñoo jëkk ci weeru tabaski bi, muy ashru dil hijja. Bokk na ci ngëneel yooyu ne jëf ju baax ni ko borom bi tabaraka wa taala bëggee ci jamono jooju, bëggewu ko ni ci jenn jamono. Nim fonke nit ki def lu baax ci jamono jooju du ni fonke kenn. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne amul ay fan, amul yenn fan yoo xam ne def fa jëf ju baax gënal na Yàlla ci fukki fan yii. Maanaam fukki fan yi ngeen def ci lu baax moo leen gënal ngeen, moo ko gënal ngeen def ko ci fan yum mën a doon ci àdduna. Loolu nag day wane ne kon fukki fan yi waxtu la woo xam ne waxtu njëkkante la, waxtu ëpplente la ci def lu baax ak sori lépp loo xam ne lu bon la. Bokk na ci ay ngëneelam moo di bisu arafa. Bisu arafa ci fukki fan yooyu ci la nekk. Bisub arafa benn bis la ci at mi, mooy juróom-ñeenteelu fan ci tabaski, juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Mbokkum jullit mi, bul sonal sa bopp ci xam kañ la weer wa tero ak juuyoo yi nga xam ne doomu aadama yaa ngi koy juuyoo ci kaw suuf, ñi naan weer wi tey la benn fan ak du ñaari fan ak ñetti fan. Xoolal bis ba nga xam ne wóor na la ne tey jii la nit ñi taxaw arafa, jàppal ne bis boobu mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski bi, nga woor ko. Saa boo déggee ci déclaration yi, te léegi mooy jàpp ni na lool, foo yégee ne mbokki jullit yi jóge ci àdduna bépp di daje Makka bis sàngam la ñuy taxaw arafa, ak foo mën a nekk ci àdduna jàppal ne bis boobee mooy bisub arafa, nga woor ko. Beneen bis boo woor bu nekk xel dalu ca. Kon juróom-ñeenteelu fan ci weeru tabaski bi mooy bisub arafa, te boobu benn bis képp la, te ngëneelam lu doy waar la, lu bari ab yool la. Bis la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala dana ci jéggale ci ay bàkkaar lu bare bari, dana ci joxe ci ay yool lu bare bari, dana ci goreel ay nit ci sawara ci lim boo xam ne bu bare bare bari la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci ñaan yi nit ki di ñaan mooy ñaanuk bisu arafa, ñaanuk bisu arafa. Kon occasion la boo xam ne bu dikkee, loolu du caagi ni ñii aj dong ñoo ko moom. Bisu arafa bu dikkee, yow ma nekk di aj ak yow ma ajut, ka nekk arafa na muy sonnete ji ñaan, fu mu la fekk yow ci kaw suuf na nga sonne noonu ci ñaan. Ndax jullit yi seeni soxla yu jëm ci seen bopp, yu jëm ci seeni mbokki jullit, yu jëm ci seeni réew, soxla yooyu kenn xamul nu mu toll ci àdduna. Borom bi jox la occasion boo xam ne yonent bi nee na li gën ci ñaan yi mooy ñaanu bis boobu, nga mën cee am tuyaaba, mën cee am nangu ak ñaan. Kon bàyyi ko muy fàddu bañ a am gëj naa def. Mu teg ci ne nag li gën ci loo xam ne mas naa koo wax man wala yonent yi moo di laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kon jullit bi ci bis boobu na fexe ba aw làmmiñam taqoo ak loolu, muy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Saa bu sonnee ci loolu mu tàllal ay loxoom jublu ñaan, fexe ba ak dundam ca bis boobee lu ca ëpp na nekk ci diggante yaar yooyu, muy la yonent bi wax ne moo gën ci ñaan yi ak lim wax ne moo gën ci lu mu mas a wax moom wala ab yonent mas koo wax. Ñaar yooyu ku ca yendu ba ngoon bis boobee jàpp naa ne sa bis sànkuwut. Yow mu arafa boo bokk na ci ay ngëneelam moo di bisub aj bi gën a màgg, moom lañ tudde yowmul xajjil akbar, mooy bisub aj nag dëgg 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 mooy yow mu arafa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aj daal mooy arafa, aj daal mooy arafa. Koor gi nga koy woor yow mi nekkul arafa di aj, koor gi nga koy woor yiw wu mag la, ndax ka nekk arafa di aj kooka dafa am yiw wu mag a mag a mag. Yow mi Yàlla dogal demoo fa nag war nga am yow itam yiw wu mag. Moo tax borom bi tabaraka wa taala jox la yiw wu rëy yow mi ko woor te fekk da ngaa ajiwut. Yonent bi ne woor ko dana far bàkkaaru ñaari at, woor ko day far bàkkaaru ñaari at, at ma weesu ak at mi jublu si. Kon loolu lu rëy rëy la, loo xam ne ngëneel la loo xam ne musuñoo gis geneenu jaamu Yàlla goo xam ne waxees na ci lu mel noonu ne day fay bàkkaar ba weesu ak bi jublu si. Loolu nag jullit bi bu ko déggee loolu daf koy soññ, su ko Yàlla defee tawfiix ba mu woor ko, day jéem a góorgóorlu ba at may ñëw sax mu jéem a fexe ba bàkkaar bañ ca am faf, ndax su ko defee tuyaabaam gën a mën a yokk. Ndax am na ñoo xam ne bu ñu déggee lu mel noonu seen déggin wu gàtt mën nañoo jàpp ne ah man kat ginnaaw samay bàkkaar yi ñëw far nañ ko, kon daanaka lu ma neex def, waaye du noonu.
Borom bi tabaraka wa taala bu faree bàkkaaru nit wala mu bindal ko tuyaaba yu bari, la muy firi mooy day feeñ ci ay jëfam. Saxaaba yi noonu lañ meloon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Borom bi wax na ko ne jéggal na ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Ànd ak loolu da daan fanaanee taxaw di naafila ba ay tànkam di neewi. Biñ ko laajee mu ne ndax du ma nekk jaamu Yàlla boo xam ne day sant boroomam tabaraka wa taala. Kon jullit bi noonu lay mel. Saxaaba yi doon dund ñu di leen tudd al asharatu al mubasharuna bil janna, muy fukk yoo xam ne bégal nañ leen yéen àjjana ngeen jëm. Ñooñu ñoo gënoon a ragal Yàlla ci suuf, ñoo gënoon a mën a wattandiku bàkkaar, ànd ak ne ab yonent moo jàkkaarloo ñoom ne leen yéen de àjjana ngeen jëm. Kon su fekkoon ne déggiin yooyu lañ am, kon mën nañ ne ah man kat yonent bi nee na àjjana laa jëm, kon lu ma neexate rek sooy ba ma def ko. Waaye déedéet, ñoom dañoo xam ne kay jëm àjjana nii lay mel, dañoo xam melokaanu ko jëm àjjana na muy mel. Kon nag buñ la waxee ne jéggal nañ la sa bàkkaar ba weesu ak bii ñëw ci lu mat ñaari at, at mi weesoo mii ñëw, kon loolu daa war a feeñ ci say cër ba ku la gis xam ne kii yeyoo na melokaan woowu. Kon boo wooree bis boobu ba noppi da ngaa war a soppiku ci bitti, mu leer naññ ne yow mii yeyoo nga kuñ jéggal ay bàkkaaram. Ndax bàkkaar yi buñ koy wax mooy rëcc rëcc yu ndaw yi lay gaar, waaye du caagin rek def ay bàkkaar yu rëy yoo xam ne ay mubiqaat lay doon, yoo xam ne day màbb diine wala yu mel noonu. Lu mel noonu kenn du la ko jéggal soo ko tuubut. Kon daal ay ngëneelam bari na, limu na, jullit bi waru ko bàyyi mu romb ko ba jàll ci ak càggante. Joxe rek misaal ci ay yiw yoo xam ne mënees naa góorgóorlu màng ko ci fukki fan yooyu nga jëfe ko balaa raw. Bokk na ca bari looy tudd Yàlla, bari looy tudd Yàlla. Alxuraan soññee na ci lool ci lu mel noonu, ba tax saxaaba yi am na ci ñoo xam ne dañ daan génn, ku mel ne Abu Hurayra ak Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab, dañ daan génn bu fukki fan yi xas, bu weeru tabaski xasee teew, di dem ca marché ba di tudd Yàlla, yëkkati seen kàddu ca kaw. Su ko defee su leen nit ñi déggee fàttaliku ñoom it daal di tudd Yàlla, ndax xam nañ ne ka nekk ci marché ba di jaay wala mu nekk ci usine am wala béréb boo xam ne xelam mën naa bañ a nekk ci tudd Yàlla, kooku mën naa fàtte. Moo tax ñu daan dem ci béréb yu mel noonu di fàttali nit ñi tudd Yàlla, ñuy tudd Yàlla, ndax nit ki mën naa nekk ci liggéeyam ba noppi aw làmmiñam di tudd Yàlla, xolam itam di teewlu tudd Yàlla te du ko yàqal dara. Kon bari tudd Yàlla ci bis boobu lu am solo la. Bari itam looy def ay naafila, naafila yi nga xam ne mooy rawaate bi, moo xam yi ngay julli lu jiitu julli juróom la wala bu julli juróom jàllee, looloo tam lu ci jaam bi mën a def na ko def. Bokk na ci julli yoor yoor, mu fonk ko su demee ba jant bi yëkkati ko ba yoor yoor jot, 10 heures wala 9 heures wala lu mel noonu, mu julli li ko tàmbalee ñaari rakka baax na, bu ko defee ñeent baax na, bu demee ba ci juróom-ñetti rakka sax baax na. Kon fu mu fi toll rek baax na, lu ci ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Bokk na ci itam fonk def lépp loo xam ne lu baax la, loo xam ne ci doomu aadama lay jëm, moo xam sarax lay doon, moo xam xeetu faj aajo wu mën a doon, ak tur woo ko mën a jox, ndimbal ak may, sarax fi sabilillah, rafetal jëme ci sa mbokkum jullit, loolu lu am njariñ la. Ndax xam ngeen ne ay fan la yoo xam ne noonu mu tedde it teewul nit ñu bare bare bari ay aajo daf leen di jublu si, aajo yoo xam ne yenn yi ay dépense la yu jëm ci kër, yenn yi waajal aj la ci koo xam ne day aji, yenn yi waajal iid ji la, waajal tabaski ma. Yooyu yépp ay soxla la yoo xam ne day tege ci kaw doomu aadama yi, ànd ak soxla ya fa nekkoon naka jekk. Kon lépp loo xam ne nit ki mën na ko ci xeeti bir, muy jëf ju baax yoo xam ne da koy def jëmale ko ci mbokkum jullitam, loolu lu ñuy fulal ak yoolam lool la, ndax sarax dafa doon loo xam ne lu am njariñ la. Ni naafila amee njariñ, nga xam ne dafa nekk sabab ci yi tax Yàlla bëgg ab jaamam, te su bëggee ab jaamam wattu ko, su bëggee ab jaamam nangul ko ñaanam, su bëggee ab jaamam musal ko, yëkkati dara jaam, noonu la bëggee itam sarax ki koy def, ndax sarax day yokk ab yool. Liñ la waroon a fay 10 mën nañoo dem ba fay la ci 700 ngir sell ga ak place ba nga ko joxee na mu baaxee, kook ko jox ka nga ko jox na mu ko soxlaa. Sarax dana waral bis boo xamee ne tàngoor wa ñëw na ba ñépp dekki, jant bi tàng ba metti metti lool, am genn ker goo xam ne moom lañ tudde zillullahi, muy kerug sunu borom tabaraka wa taala, nga xam ne ku ca kerlu duutoo yëg aw tàngoor. Bokk na ci yi tax nit dugg ca ker googee ca bis boobee, mooy sarax yoo xam ne daf ko daan def te ngir Yàlla dong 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 tax, du ca njistal, du ko feeñal ba kenn di jàkkaarloo moom. Yàlla na Yàlla boole ca ñooña. Sarax dana ubbi mboolem bunti yiw, dana tëj mboolem bunti ay itam, kon na ko jullit bi bari la.
Na baril koor ci 10 fan yu mujj yooyu. Su mënoon a woor juróom-ñeenti fan yi sax baax na, sharia santaane na ko, ndax koor ci jëf yu baax yi la bokk. Te dégg nga li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax léegi, muy lépp loo xam ne nit ki mën na ko def ci jëf ju baax ci 10 fan yooyu, na xam ne 10 fan yooyu moo gënal sunu borom tabaraka wa taala yeneen yu dul yooyu. Jullit bi nag soo xamee ne 10 fan yooyu xas na dem ba dugg si te fekk bokk na ci ñi nar a tabaski, su boobaa na wattandiku dagg dara ci kawaram, maanaam watu wala muy leewi ay weem wala muy dagg lu jóge ci aw yaramam. Su weer wi xasee teru ba keru muy tabaski, loolu dañ ko koo tere. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ku nar a watu wala ngay leewi ko wala yu mel noonu, benn nga def ko balaa weer wee teru, wala nga bàyyi ba bisub julli ba nga def ko ba pare door a sangu door a dem julli ji. Waaye su xasee teru nag dagg kawar moom amatul ci 10 fan yooyu. Ki nga xam ne tabaskilut boppam nag waaye dañ koy yóbbaale, maanaam dañuy tabaski mu nekkaale ca biir kër ga, kooku su bàyyee yooyu bañ koo def, def na lu baax, maanaam def na lu baax a baax, ndaxte at teb kuy tabaski la yor, ginnaaw am na kuy tabaski yóbbaale ko. Waaye nag su daggoon dara it du ko yàqal dara nag ci am tabaskeem. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala jàpp ndalal ak àgg ci fan yooyu, may ñu kàttan ak wér-gi yaram goo xam ne danañ ci mën a def ay jaamu Yàlla yoo xam ne danañu jariñ fii ci sunu àdduna ak ëllëg ci sunu alaxira, wërsëgale nu ak sellal akuk ragal sunu borom tabaraka wa taala akuk dëppoo ak sunna ci sunuy wax ak sunuy jëf ak sunuy pas-pas. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa aqimi salaa.